Leer na, Bamba.
Waaw, man li ma ci wax rek mooy li ci wax. Dañu nekk ci benn espace CEDEAO boo xam ne képp ku yor carte d'identité CEDEAO am nga droit ci nga dem ci réew mu la neex. Mais je pense que Afrique aussi dafa am réalité boo xam ne ça date pas d'aujourd'hui. Tey am na yenn dëkk yoo xam ne sax nañ ma baal ñu leen wooyee dëkk, mais quelque part du dëkk wala genre sax dictature moo fa am. Pour man, pour des raisons de sécurité, parce que Guy aussi, c'est pas n'importe qui. Et lii xawoon na feeñ ci li nga xam ne moo di parlement CEDEAO bi keroog bi mu fa waxee ay kàddu, ay soxna sax ñooy dem di ko attaqué. Donc soxna naka am fit di attaqué góor gu mel ni Guy Marius Sagna, nga xam ne suñu takk der sax parfois bu ñu ko jàppee pour yóbbu ko dañu am jafe-jafe. Ça veut dire que ces pays là dañu am des pratiques yoo xam ne quelque part méngawul ak li nga xam ne moo di jamono. Certainement nag bi mu fay dem, peut-être waroon na jël li nga xam ne moo di kaaraange bañ ko assuré, mais je pense que ces pays là ñu jàpp opposition yóbbu ci àll, nga toog 2 jours, 3, ñu ne la réer na wala rey nañ ko. Mais dëkk yooyu faat nit ak ñoom ndox lañ ko def quoi. Donc mu ni ko daal am na yenn combat yi dëgg la, c'est un panafricaniste de moom ak éventuellement ki nga xam ne mooy l'autre panafricaniste bi nga xam ne ñëwoon na fi. Mais je pense en tas de cause am na yenn combat aussi boo koy def, pour man bul xaw a joxe sa bakkan noonu de façon fortuite, parce que leer moo dafa xew. Yow salle boo xam ne boo ko gisee mu ngi mel ni ay néegu kenn comprendre, ñu toog fa di wax, amul sécurité, nit mën a ñëw jot ci ki nga xam ne mu ngi fa. Mais je pense que loolu aussi c'est des trucs yoo xam ne quelque part il faudrait qu'on essaie de le voir. Et maintenant la famille Faure Gnassingbé boobu nga xam ne yàgg nañ Togo ñoo fa nekk, kii day wàcc bu subaa mu jox keneen, bu gannaaw suba keneen jox keneen, c'est-à-dire que ñoom yëfu donte lañ ko bëgg a def. Maintenant Afrique nag tey ñu ngi naan ay France et cetera, mais dama jàpp ne ñun suñu bopp ñoo ñun ñoo ñëkk a nekk ennemi de l'Afrique, parce que quelque part dafay am yenn pratiques yoo xam ne on le comprend pas, et ces pratiques là ça ne se repose même pas ci par rapport ak xel mu sell ci gis-gisin, mais ci yëfu yaama neex la, yëfu matais. Mais je pense que c'est des trucs yoo xam ne quand même nañu ko moytu bu baax a baax.
Effectivement, mi ngi noonu. Dañuy ñëw ci leneen ñu gis ko tout à l'heure sax, peut-être Thioune mi ngi ci doon dugg ak Saawlo ci début bi, mu di benn détournement bi nga xam ne journal bi mi ngi koy fésal ci rek li dox ci diggante kii di Ahmed Khalifa Niass ak Samuel Sarr, di sax ay rapport yi nga xam ne Fadilou Keita moom moo ci rek defaat ay révélation, jàpp ne sax ñoom ñu ngi yoreel lu tollook 3 milliards 500 lii di nguuru Sénégal, mu jógee rek ci ay oto yi nga xam ne joxoon nañu ko réew mi, ñu daal di ko détourné jaayaat ko. Loolee nag kii di Fadilou Keita daal di xamle. Waaye ba tey ci biir ay waxam mu jàpp ne kii di le président Macky Sall sax facilement mën nañ ko rek juger ngir haute trahison. Cuun mu mel ni tout à l'heure sax yaa ngi ci wax ne mënuñ ko jàppee sax détournement, waaye tamit ay rapports yi nga xamante ne ni ñu ngi koy souligné waat di ko génnewaat, ndax loolu mi ngi nekk depuis 2013 ba léegi.
Waaw, xam nga kii bi mu tudd sax Sénégal moom. Je pense que lu bees bëriwul fi de. Lu bees moo fi bëriwul. Li fi bëri rek mooy ñu bëri ñoo xamul, waaye lu bees dara beesu fi, dara du fi bees, dara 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 dara. Man en tout cas lu bëri lu may gis fii dara beesu fi. Ñi nga boo buggee xam dara beesu ci rek, da ngay xool ñu jàpp fan yi passé, ñu woo tribunal, ñi leen di woo DIC, ñi ñu jàpp leen mandat de dépôt leen, seen dossier yi du sa 2020, du 2019, am na ñoo xamante ni depuis 2012 la. Kon dara beesu fi. Lu fi am rek mooy lu ñu nëbban, lu ñu dencoon, lu ñu faire semblant de fàtte ko, ak loo xamante ni ñenn ñi bëgguñ ci wax moo fi nekkoon. Yow tudd nga sànq Ahmed Khalifa Niass. Yow loolu bu muy xew, Macky Sall sax nekkul président de la République, ëpp na 10 ans donc. Nekkul président de la République bu muy xew. Macky Sall sax nekkul, su ma juumilee démissionné gul sax APR fële PDS, parce que 2008 la.
2008.
Loolu xew 2008, 2018, 10 ans, 2024, léegi tey ah ñu mat 20 ans, xale yi juddu woon sax léegi ñu mën a voté. Léegi Sénégal ñu soog a waxtaanee loolu, ñu koy fàttaliwaat. Fadilou Keita lu mu wax lu du lu bees bu ñuy seetaan ñi xam l'histoire de OCI ak ANOCI. Oto yoo xamante ni dañ leen indi woon fii, ñu jox oto yi du oto yoo xamante noo bakkane cher.
Oto de luxe quoi.
Voilà, ñu ne jóge nañ bi yeneen réew yi, ñëw nañu Sénégal. Waa léegi problème bi rek mooy oto yi moom kenn du weddi ne am na oto yaa ngi présidence wala jox na wala ñëwoon nañ présidence. Léegi ñoom bi ñu fa ñëwee, ci lan lañ fa ñëwee? Dañ leen jënd wala dañ leen ko may? C'est trop simple. Achat wala donation, c'est simple. Dañ la ko may. Kan moo la ko may? Kan moo joué intermédiation yi? Bu dee am na, Khalifa Niass lan la ci? Bu dee dañ la ko may, lan la ci? Intermédiaire la mën a nekk.
Ah, da daa may xaritu.
Waaw, léegi waaw, d'accord, mooy intermédiaire, mooy intermédiaire rek. Dañ la ko may, maanaam saa bu joué intermédiaire ba benn waay may ma benn oto, d'accord, saa moo joué intermédiaire, mais mayu ma ko, kii moo ma ko may. Léegi saa bu nekkee sama diggante ak waa jooju aussi, ba waa ji ne ko may naa cun oto, mu jël oto boobu ne ko cun dama la koy jaay. Loolu aussi, loolu la ñu war a leeral, mooy oto yi lu am la. Oto yi, est-ce que c'est des véhicules offerts ou vendus? C'est ça la question. Léegi si c'est des véhicules offerts, amul xaalis bu fa war a feeñ. Xaalis waru fa feeñ. Oto bu ñu maye moom amul yoreel nga ma 1 milliard, yoreel nga ma 500 milliards. Mais bu dee dama la koy jaay nag, sëñ bi, yoreel nga ma xaalis su dee fayoo ma. Léegi mooy véritable, loolu mooy question bi. Léegi Khalifa Niass nee na oto yi moom da koo jaay état wu Sénégal, waxul da koo jaay Macky Sall wala Abdoulaye Wade de wala Diomaye, état wu Sénégal. Donc c'est pas une personne. Donc ki fa nekk rek mooy responsable bi. Léegi nag bu ko évaluer, nee na mu ngi toll ci 3 milliards 500. Bu demee pénalité yi mooy liñ ko yàqal, maanaam buñ ko waree fay, fay ko ko. Boo ko tegee ci loolu, dem na ba 5 milliards. Léegi nag moom na wundi preuve que ne oto yooyu, parce que boo jëndee xanaa oto, boo ko jëndee dina am document yu firnde la man jaay naa la oto mais fayuma la. Loolu am na. Léegi loolu coow li jaru ko. Ñii ne na dañ laa épinglé, yow jëlal sa document. Bu doon man maay Khalifa de, damay jël samay mbir dem tribunal bu Ndakaar fii, porte plainte contre état bu Sénégal, parce que daf ma yoreel 3 milliards 500. Lan la? Dama leen jaay oto depuis année tel, nombre baa ngi nii, fayuñ ma ko, coow li jeex. Su boobaa rapport bi, su boobaa kenn dootu ko liirati, kenn dootu ko dégluuti. Léegi nag bu fekkente ni yow dañ laa may, may état bu Sénégal jaaree ko ci yow, nga bëgg ci profiter ne la oto yi day dañ leen ko, xam naa dañ leen ko may, mais man dama leen koy jaay. Léegi nag lii laa leen koy jaayee. Loolu aussi, loolu moom tappale la. Bu dee dëgg la, loolu tappale la, bu dee loolu la. Léegi nag
Baye Sam, lan la ñuy xaar ci
J'attends l'état du Sénégal moom mu wax ci. État du Sénégal nañu wax, yéen daal la may wala dañ laa jënd? État waxal, dañ laa may wala nga jënd? Léegi lu tax fayoo?
Léegi ana oto yi?
Ah, ñu fi nekkoon kay ñooy wax ndax.
Non, état déet, am na état.
Ah, war na.
Ah, récep non.
État du Sénégal wax na, parce que rapport la bu saa bu Fadilou Keita
Rapport bi lan la wax?
Dafa wax ne.
Waaw.
Selon li Fadilou Keita wax ne gis na rapport boo xam ne dafay wane que Samuel Sarr ak Ahmed Khalifa Niass dañu def nangam ak nangam.
Waaw.
Ahmed Khalifa Niass Tontu bi mu
Détourné.
Détourné.
tontu dañu détourné.
Détourné, c'est-à-dire.
Voilà, tontu bi ñu tontu, déglu rek.
Ça, c'est différent de.
Wa non.
Moo tax man
Xam nga, bon, man Fadilou ak commentaire am. Peut-être que ni mu ko waxee wala nangam. Ahmed tey li mu xëy tontu, daf ñuy wan ne man ak Ahmed, man ak Samuel Sarr, loolu laa doon essayer expliquer sànq. Ma ne rapport ñu ne tudd nañ la ci yow ak Samuel Sarr, ça ne veut pas dire que dañu la tudd ne la yow ak Samuel Sarr yéen a coalisé wala yéen a lëkkaloo di def nangam. Dañ laa tudd, tudd ko, loolu lay tekk. Maam ni mu tontoo di gën a accenté wu ci man ak Samuel Sarr sequñ dara ak yooyu, man daf maa gën a wan, parce que démb li may wax yëpp maa ngi koy bàyyil présomption d'innocence. Ahmed Khalifa Niass ci boppam, bi Ablaye Wade wàccee, moom dafa ñëw di réclamer xaalis ne dafa amoon oto yoo xam ne ci OCI lu.